Sina fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen ñëw rek di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ñu ñëw fii ci Cambérène, salle Cambérène Fitness Club, wala ma ne saalu Yanda rek, fekk fi nag benn champion, benn ndaanaan ñu naan ko Talfa. Muy waajal bés nag, waaye avant rek dañ koy nuyu, dalal ko, bàyyi ko moo nuyu ñu koy seetaan si Lutte TV. Mbër, maa ngi lay ziar, di la bëggee gannaaw bi ma la baaloo ak si weeru koor bi.
Waaw Bokar, delloo ziar, maa ngi lay fay. Waaw, di nuyu sa cameraman. Waaw, di wax ginnaaw ba sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di la baal àq tamit. Xam nga, àq dafa sew quoi.
Dëgg la.
Waaw, ak di nuyu waa Mbawar yëpp. Mbawar aw ma seen fay. Waaw, Mbawar su ma daanee dëkk bi ñëpp ay génn, paa ak meer ñëpp, man aw ma seen fay quoi. Man doomu Mbawar laa. Te li gars yi di ndamoo di ko tiitaroo nii, bëgg naa ko yëkkati incha Allahu rabbi, dugal ko biir Mbawar. Waaw, muy roi des arènes bi. Parce que man couleur Mbawar laay défendre. Te dafa jot tamit waa Mbawar jàppale ma, gëstu ma. Xam nga, jëndal ma ticket yi.
Dooleel la.
Waaw, dooleel ma, parce que dama bëgg a tëj stade bi. Waaw, le premier mai, parce que man liy topp sama ginnaaw dafa bari, mënuma heure moomee combat liy des moo ëpp foofu liy ñëw stade. Te ñëpp dañuy gis stade bi ni mu mel. Waaw, depuis ba ma nekkee jeune ba léegi, mooy bërëm mbapat sax, gars yi ni la ma toppee, bu ma mee combat seen saret lañuy yéeg. Xam nga, dem ni ma mbër yox la. Waaw, mais tamit waaw, maa ngi nuyu kër kilifa diina yëpp. Waaw, amaana fa laa war a njëkkee sax, muy ma bokk muy Baye Fall, xam nga, waa Paaleen yëpp. Waaw, di waajal tam ndogu yi. Waaw, tey jii ak waa Laayeen, Murit, Tijaan, Xaajar, Ñaseen, Kunta, Njaasaan, ñëpp. Mbàkke Mbàkke ñëpp. Waaw, ñëpp daal aw ma seen fay.
Talfa ak làmb, lu la dugal ci làmb?
Waaw, làmb dama nekkoon benn xale rek. Waaw, liggéey naa mécanicien nag, liggéey naa tôlier, nekk naa si camion yi, xam nga. Waaw, mais lépp man métier bu ma dugal ma bàyyi, dama daan xëcc poignée babe yi sax taxal samay loxo, ma ñëwee paa bi ni ma: "Ngay ne yaa ngi doog a wàcc?" Ma ne ko: "Waaw, maa ngi doog a wàcc." Après nag day am ko jaar foofu cëppe, ma ne ko: "Sa waay ñëwul tey, xëy siwul." Waaw, góor a tam ñëw wax wax wax, yóbbu ba gaale, ni ma toogal nii, ni ma boole ma ak benn gaan quoi, ñu war a xëy ñu dem ba kaas ba, mu yëg oto ba tourné bàyyi ko fa. Xam nga rek affaire jeunesse quoi, bëgg bëre nag. Làmb guddi yi sama ñoom di yaay ñoom got, xam nga, dama naan ñëw di ko seetaan ba ay 4 heures du matin. Interview fii ay làmb nag, gars yi bari seetaan naa leen foofu. Waaw, jamono bu ay Garga Mbossé ñoo fi nekk, ay Mbeex. Waaw, ay ñoom Ondinga ñoo doon bëre poids léger yi, sama ndijaay Moussa Dioum 2 ñooñu. Waaw, ma leen di seetaan quoi. Waaw, làmb moom dama ñëw rek, mënu ma ne nag amaana am naa ay ndijaay yu bëre, mais loolu dugg na ma si làmb. Làmb man dama ñëw rek bëgg ko. Waaw, maa ko bëggal sama bopp quoi. Waaw.
Ndeysaan, nga dugg si rek, bi nga si duggee neexoon na?
Waaw, Yàlla mi ñuy suturaal moom, wax dëgg Yàlla neex na quoi. Waaw, parce que xam nga ñu ngi si, amaana nag amagul si dara, mais ñu ngi si. Te gëm na lu si nit am na nu ko si am incha Allah bu soobee suñu borom. Waaw.
Nga nekk nga dugg si arène bi, yaa ngi si ñaata combat?
Waaw, instant yi maa ngi six combat, bi mooy sama septième combat.
Septième combat.
Waaw.
Septième combat, fi nga dal nag dafa mel ni du fu nooy de, Talfa.
Non, ñun bëggul lu nooy comme te roi des arènes.
Waaw.
Bëggul lu nooy. Waaw.
Youssou Ndour bi nga war a bëreel, xam nga ko?
Non, xam naa, xamul làmb nii rek.
Champion la de.
Waaw, champion la, mais daa am géew bu ma jaar quoi, champion du ma jaaxal. Waaw, amaana dama ne ko champion la ak champion.
Te ay ndaanaan ndaanaan la daan nag.
Waaw, dëgg la. Dëgg la, amaana ñooñ ba ni bëre Bokar, man maa ngi dem di liggéey mécanicien, nekk booy bu ndaw. Amaana sama génération ñoom ndijaay la woon. Waaw, amaana su ma jaayantee bu war a bëre damay sant Yàlla. Waaw, amaana comme moom samay morom nanguwul ma woon jël, moom nag mu jël combat bi. Waaw, maa ngi koy ñaanal Yàlla wér ak gudd fan ba bis ba Yàlla may ma ndam si kawam. Waaw.
Xam yan qualité nga xam ci moom?
Non, man xaw ma benn kàll ay moom, fatal ma foofu la rek. Waaw, fatal ma foofu la rek.
Ah, nee na game bi jeex na de, nee na game over.
Te fatal ma foofu laa koy jaar. Ne ko yu loo waajal doyul, ma dama bëgg nga takk gants yi ba sa loxo yi xolal. Waaw, loxo yi xam ne buñ duñ bagaar bagaar sa loxo du sarde, ndax bañ xeex bëgg xeex. Yaa lekk jagaa bi da yaa signé jagaa bi da nga siy lekk. Waaw.
Kon bu bëggee xeex, bu bëggul xeex.
Waaw, amaa lu ñu koy wax noonu, gars yi dañ koy nax rek. Boo ko teguma sama bët si kii sax, bu soobee suñu borom fu ma teg sama bët. Gars yi noonu seetaan rek. Yàggatul. Yàlla na Yàlla labal cat rek.
Ñi gis ne moo la ëpp relance, moo la ëpp poids, moo la gën a ngandee, moo la gën a diis, loolu du doon handicap ci yow wala?
Handicapé? Man lu mu gën a diis gën ma arrangé. Amaa nag doomu aadama ne nu mu toll noonu, dama bëgg mu gën ko yokk. Bokar, dama am wax bu ma wax, daa am géew bu ma jaar. Man bëre dara yéem ma si, bëre naa ak mbër bu ne. Dama ko fooye, nekkul loo xam dama màgg nii rek dugg si. Waaw, te mu lenn lu ma si ragal si wàllum bëre. Parce que ñaari góor Yàlla ñooy dugg si géew bi ak arbitre bi.
Waaw, li mu si bañul rek man bañu ma ko si.
Ndeysaan.
Waaw.
Mu mel ni aussi jaar nga lutte simple.
Waaw, géew boobu laa lay wax. Géew boobu ku fa jaar, xam nga, bërekat du la yéem. Parce que da ngay bëreek façon mbër bu ne.
Waaw. Poids lourd, poids léger, ñu gaaw, ay jinne kay.
Waaw kay, te bari na ñu ma si bëreel. Waaw.
Bëri na ñu ngi si bëreel. Mais Youssou Ndour, ban looy àndee ak moom? Yaa ngi naan bëgg bëri ñàkk bëri, mais est-ce que nekkul da nga ko bëgg gëlëmal rek pour naxante ak moom jàpp?
Non, man ku ma xam-xam ni Talfa xamul sax ay ndaxanteeg ay yii nii. Moom ñëw def fulla ak fayda la xam. Waaw, war na li ma liggéey dem ñibbi, incha Allah Non, loolu moom Waaw, dama bëgg mu gën a, waaw.
rabbi. Arbitre bu sifflé, foo taxaw mu fekk la fa moom. daa mel ni mere na la nag ah.
Lamb ji warul yomb quoi, parce que promoteur dafa yëkk xaalisam fay ñu. Waaw. Amaana nag nee na gars yi ko jëlloo combat bi. Ñu ko jëlloo combat bi, nañ xam ñoo ñooy dugg si géew wala man ak moom ay dugg si géew bi. Waaw. Te Yàlla noppi na quoi.
Baadu gars yi dañ ko tayle.
Dañ ko suuxlu. Gars yi dañ ko jigéen rek. Waaw.
Mais jour ji lan lañ mën a xaar ni si Talfa tey? Yëngal ñëw andi samp jaaga, arbitre sifflé, yéen ñaar rek.
Waaw. Dëgg la ma la, incha Allah mamb mooy ñëw, mamb bi. Mamb bi.
Luy loolu?
Mamb bi mooy ñëw, mamb bi bu ñëwee le 1er mai, gars yi dañ xam mamb bi ñëw na. Man waaw, li ko séeréer bi waxee quoi, mbir refam. Waaw, su ma bëree mbër laa, su ma bëreewul mbër laa, Bokar. Waaw, surtout mbër laa yor. Waaw, man su ma déggee tëgg yi nii sax, xam nga mbay ak way, xam nga. Day am leneen lu may branché, Bokar. Di laay walaay. Amaana man amul lenn lu ma koy bàyyi xel si wàllum bëreeg si wàllum xeex. Ñuy wax sax ay doole beeg mala poids, danoo sumee ko rek, mais bañ sumee ko le 1er mai, gars yi nañ def nii, nañ xam ne kii liggéey na, caaxaanewul làmb.
Caaxaanewul làmb.
Non, caaxaanewu ma ko de. Man doxuma daray caaxaan, man damaa toog at laa la Bokar wala un mois du ma génn sama koñ. Su ma jógee entraînement, man ak booy ñooy ceene. Heure tëdd tëdd ma dem tëddi. Beneen saa yi mu dëgër sax, xam nga, booy laayal ma ay hamburger wala cere ak meew, xam nga, ma dóor dem tëddi. Xam ne lépp dina ñëw. Amaana man doomu Mboor laa, te Mboor Mboor dañ ma war a geesu. Waaw, parce que man couleur may défendre, man Mboor moo tax may jaayante ak Parcelles ak Cambérène. Waaw.
Mu mel ni tey yéen jàppale yi yéen mbër yi am tey ba peut-être ñu yegg fi ñu yegg tey, amaana ñu boo ko amoon di nga raw fi, parce que ku la xam xam ne mbëru qualité nga. Mais dafa mel ni jàppale bi dafa xaw a des.
Non, jàppale bi dafa xaw a des. Dafa xaw a des bu baax. Amaana man su ma amee combat war naa am ñu ma jëndal ay bolok. Waaw. Mais ku si mel na tey jii, xam nga, Jazz, man aw ma fayam, Jazz international, xam nga, Aline Diouf, xam nga, Youssou Ndoye, xam nga, Baye Laat Ndiaye, Baye Laat Ndiaye tam kenn la si man. Ku sonn si man la. Waaw, ak Limaamu Cambérène, waaw, moom tam aw ma fayam quoi. Waaw, Limaamu aw ma Waaw, ku si mel ne tam di si woo ñu si mel ne, xam nga, sama ndijaay.
fayam. Kon na si gars yi gën a jàpp daal.
Ku si mel ne sama ndijaay Aada Jokkel, man aw ma fayam. Chaque jour daf may woo di ma soññ, foo toll mbër léegi lii. Ba xam dem nga entraînement, ba xam lii. Billaahi. Waaw, mais Baye Laat Ndiaye moom kooku sonn si man la. Li ma lay wax nii, bëreeguma arrêt sax te mu ngi sonn si man. Waaw, amaana moom xam na, man xam naa. Waaw, ak sama lam toora di ko ñaanal Yàlla teggi natt bi quoi. Lam toora kooku tam ku sonn si man la.
Waaw, ku la bëgg ah.
Waaw, ku ma bëgg ba dara dul dara, amaana Yàlla mooy def loolu quoi. Mbiru borom bi la. Waaw, ak ku si man la tam sama benn tooma bu nekk Grand Yoff bu naan Talfa. Waaw, moom bu déggee li may wax. Waaw, Talfa bu baari baari quoi. Waaw, bu déggee li may wax moom dina xam. Parce que man nitu nit ñi laa quoi, awma lu dul nit ñi. Waaw, nit ñi rek ñoo ma sonal, ñoom laa am, xam nga, ñoom laay tiitaroo. Waaw, man su ma amul dara sax ne yaa am nit ñi rek. Waaw, parce que nit ñi boo ko leen amee ñàkkoo dara.
Ñàkkoo dara bi.
Waaw, parce que mën naa soxla lii, xam nga, dem si kaaw wala, xam nga, dem si tos wala kenn mu fajal ma ko quoi.
Dëgg la.
Waaw. Te man ñi may àndal, xam nga, danoo war a gën a jaayante, gën a vigilant, gën a xobe si man. Parce que man mbër laa quoi, dama leen koy soññaat ba damay génn si àll bi, mais xoolal, day man la ñoo ma gën a bëgg kan ñi ma dëkkal.
Te ñi nga dëkkal, dëgg la.
Waaw, parce que mbër boo nekkee ak moom da ngay xobe si moom si côté bépp.
Côté bépp.
Waaw.
Buy moytuwul gars yi nangu la de.
Amaana li ko gars yi di waxee, jaay mbër bu amoon. Man jënd nañ ma bu yàgg.
Jënd nañ la bu yàgg kay.
Waaw, kon gars yi dañ may xëccoo quoi.
Parce que gars yi xamuñ li ñu yor quoi.
Waaw, xamul lu ñu yor. Xam nga dina nga yor marchandise te doo xam marchandise bi nga yor.
Li ñu jar, dëgg la.
Mais si kalam tuuti, gars yi dinañ xam quoi. Parce que man daa am lu ma opté.
Youssou Ndour nag mu ngi lay seetaan, loo koy yóbbante?
Waaw, yu lu ma koy yóbbante mooy di ko ñaanal jàmm. Xam nga, di ko ñaanal wér ak gudd fan. Di wax Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam, ndam lu sedd guy ba amul benn werante. Waaw, mais moom na waaj lépp quoi. Dina xeex, dina bëre.
Nee na doo géem
bu soobee suñu borom. Non, déggoo lu ma la wax, nee naa ko mbamb mooy ñëw.
Nee na nag sa digg ñànkatang mi ngi koy woo, nee na ñemewoo ko sax. Waaw.
Man nee naa ko digg ñànkatang bi laa juddoo, soos boor ma. Amaana loolu samay grand frère ñu démb xam nañ loolu. Man fi ma juddoo Bokar, maanaam fi ma dëkk timis doo fa doxantu. Te man seen biir la naan ma teg nii. Amaana gis naa lépp sama life, moo tax dara yéem, moo tax bu gars yi di def yenn yi nii, man ay ree daf may jàpp. Parce que amaana bari na mbëri nekk fii ngay gis ñuy dund yenn, danoo foowul seen jeunesse. Waaw, wala gisuñ yenn yi. Amaana milieu làmb, làmb la. Beneen milieu, ñeneen ñoo ko moom quoi.
Mais mbër ay mbër ngay àndal. Parce que chaque jour booy ànd ak ay mbër sa mémoire bi xam nga. Waaw. Ay waxu làmb rek.
Waa Parcelles. Waa Parcelles, est-ce que ñu ngi lay jàppale tey, jàppale bi war par rapport tey autorité fi yi fi nekk, bonne volonté yi fi nekk ak yu demee noonu?
Non, autorité Parcelle moom, wax dëgg Yàlla, man gisuma kenn ku ma jàppale quoi. Waaw, gisuma kenn. Man li ma la wax rek, maanaam ñii ñooy jaayante, xam nga, def lépp. Booy wàllum togg bi tam, wàllum dugg bi, booy nekk marché ñooy indi ndugg yi, xam nga. Booy dajale ay tuutaw tuutaw jënd ay saaku ceeb. Te mbëru mel ne Talfa, gis ni muy dem stade bi. Gars yi dañoo war a ñëw jëndal ma bee yi.
Parce que Parcelle tey am na ku mel ni Go Faye, am na ku mel ni Amadou Ba, am na ku mel ni ñoom Père Ba, ñooñu tey war nañ si gën a mën a jàpp tey. Parce que tey ku xam Talfa xam ne jàmbaar la, gamer la, waaye mobilisation tey dafa laaj jàppale.
Non, dafa laaj jàppale. Man bu ma jëndee 50 bolok bookar bi laay walaay doyul. 50 bolok laa la wax doyul.
Da ngay wax.
Parce que man su may dem stade, man damay gis ni xoolal xale yi ndaw yeeg ñëpp amaan dañuy bëgg a dem stade. Mais war na Serigne Touba, xoolal ticket mooy jàbbe. Waaw. Te heure mu amee combat damay jënd ay bolok te booy dañ koy jaayante. Ku si man la tam Youssou Ndoye seetaanuma.
Ndoye.
Youssou Ndoye, waaw, maa ngi koy woo si combat bu baax. Di ko wax man nan ma jëndal ay bolok rek, man lu ma jëndal si ay bolok doyul. Waaw, man bolok yi kase man, mais leneen li man mën naa ko gérer quoi. Parce que man biir géew bi loolu yéemu ma sax. Waaw, parce que man góor Yàlla laa quoi, jàmbaar laa. Te jàmbaar mooy bëgg jàmbaar. Amaana ñu bari sama jàmbaar lan ma bëggee. Parce que ku ma woo téléphone sax naa ma sa jàmbaar moo tax ma lay supporter ak sa yar ak sa taalibe.
Ndeysaan.
Amaana nag Talfa si làmb moom beneen nit lay doon.
Nit lay doon.
Waaw, mais boo ñëwee fekk Talfa da nga naan kii, man am ñoo xam sax dañ may woo téléphone di ma tooñ. Naa ma yow doo géema.
Bagage Nekkul bagage yi tax, bagage yi ngay takk ci biir géew tax ah.
Non, du bagage sax.
Keroog gis naa nga ni Ada Boy Bawol mu daanu nga siisu.
Non, xam nga rek barke Sëñ Bamba kooku mbër la quoi.
Ndeysaan.
Billaay mbër la. Sama maam la nag, mais man ak moom dañ ko dund.
Mais jàmbaar dama koy tooñ rek Mais jàmbaar la quoi.
Waaw, man ak moom dund nañ ko de. Waaw, dañ ko dund nag. Si affaire làmb. Si lépp, maanaam man ak moom sax da ngay gaa yi buñ bëggee ñu waxtaan, man doo rusal sax. Doo yenn waxtaan sax duñ ko waxtaan.
Ndeysaan.
Waaw, mën nañ tooñante nii affaire yooyu, mais man ak moom danoo rusante. Waaw. Gis nga góor ni nga ko gisee noonu lañ rusantee.
Ndeysaan.
Mais léegi lan yaman di tooñante nii sax, mais man dama nit ku ma gis damay am kerte si moom ba si mbëru Parcelles sax.
Dëgg la.
Waaw, man moo tax yenn génn yu bare, yenn kii yu bari, waaw, mooy loolu.
Soo si bokk.
Mais mbëru Parcelles yëpp maa leen baalu àq, di leen baalu àq, ak mbëru Cambérène yëpp. Di leen baal, di leen baal, ak di si woo sama sëriñ bi sëñ Bas ak maam Seydi ak Sanu. Waaw, ak papaam Ibou Sini. Waaw, di ko tàllal samay loxo ñaanal bu baax. Sanu tam amoo fayam quoi, Sanu. Moom tam ku sonn si man la, parce que heure moomee combat day ñëw ba sama gaala ñaanal ma, def li muy def demaat. Sang bu maa ngi koy sant bu baax. Waaw, ak sama sëñ bi tam sëñ Bas. Fàttewu ma la de, sëñ Bas mi Sërif Ousseynou Laay. Di la tàllal samay loxo, di la sàkku ñaan ak maam Seydi. Waaw. Làmb ji moom mooy loolu, man nan ma jëndal ay bolok rek. Mais leneen lépp au gère.
Kon wooteel gaaw.
Waaw, maa ngi sant sama ñaari waajur tam, man ñooñu awma seen fay. Parce que ñoom rek laa am si àdduna, ak sama rakk bu jigéen bi nga fekk foofu sànq mu lay tooñ.
Ndeysaan.
Waaw, awma seen fay tamit. Ak booy yëpp su ma limee damay juum quoi tey. Waaw, parce que mafia bi takku na te gars yi dañoo nekk si koor temps bi mooy loolu.
Gars yi daa mel ni pare nañ de.
Waaw, non, mafia bi moom chaque jour dañuy pare. Man fu ma mënti jëm keroog Mbuur ba may dem sax amaana mi ngi naan mafia ak loolu. Man ñii bookar ñii ñooy samay morom. Ñii ñenn ñee ma mag, ñenn ñi maa leen mag, ñenn ñi ñoo maase. Waaw, mais amaana ñu bari xamul lool, dañ may gis nii.
Ndeysaan.
Su ma nee la ñii ñoo ma mag, danaa ma non non booy lii mënul ne quoi.
Dëgg la.
Waaw, mais amaana loolu mbiru borom bi la. Mais tey jii maa ngi woo àdduna si combat bi nii. Ak sama papa Goro Saliou, Babacar Malika, Baye Mbaye, sama papa Alaaj Jaase, Sëñ Diop ak Fall Fall, maa ngi lay woo si combat bu baax, Baye Fall. Unité 15, maa ngi koy woo si combat bu baax. Waaw. Ak ku si mel ne tam Ibra Fall, maa ngi koy woo si combat bu baax. Ibra Fall sama grand boobu. Waaw, ak ku si mel sama ndijaay Abdou Ndiaye, Cheikh Modou God Mbër, xam nga, Goro Sok, Lay Bey, Jibi, xam nga, Aada Jokkal, Galas Jang, Góoru Mbeen, ñëpp. Xam nga nag man dama, waaw, macha Allah, mais dama bari ay ndijaay quoi.
Ndeysaan.
Mais sama ndijaay yëpp. Waaw, ak Mod Bey, Mod Bey rek Góoru Mbeen, maa ngi koy woo si combat bi, ak sama beneen ndijaay tam Mod Bey, maa ngi koy woo si combat bi, ak Bada, ak sama rakk Babacar. Waaw, aw ma fayam quoi, sama rakk Babacar, ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Waaw, aw ma seen fay. Booy yëpp daal su ma limee seen tur Waaw, Njiin Mbay.
Nuyul ma sa nuyul ma sa waajee nag, waaw. Tey moo tegtal, waaw.
Waaw, kii mooy njiin bu Talfa. Moom Talfa rek lay nooyee, wax dëgg Yàlla.
Njiin bu Talfa.
Fii la dëkk quoi, si ginnaaw ak waa gàllam ñëpp. Dañ may bëggee, ku si mel ne xam nga Marème Ñang ak Buri. Waaw, ak rakam bi mbër, ñoo ñëpp aw ma seen fay daal.
Ñëpp daal.
Man Talfa daal sans frontière quoi.
Kon rendez-vous le premier.
Waaw, ak waa Arleni. Arlet fàttewu ma leen. Waaw, rakkaaju tam fàttewu ma leen. Xam nga, waa topp sa xalaat tam fàttewu ma leen quoi. Topp sa xalaat, ma fi yaa topp sa xalaat, fàttewu ma leen, ak waa xam nga Alkarim, maam Cheikh Lamp, xam nga, waa Mbayar nga ñëpp, jàmmalaay, Grand Dakar, xam nga, Waaw, ak Le premier, waaw, mais sama papa Gora Saliou.
Rendez-vous le premier.
Waaw, combat bi sa combat la, Babacar Malika, xam nga. Waaw, ak ku si mel ne Baye Mbaye, waaw, ak ku si mel ne tam waa Diofior. Waaw, ak ku si mel ne waa Combi. Waaw, ak ku si mel ne, xam nga, waa Fimela, fépp daal ma limee daal damay juum. Ñi may ñaanal ñëpp maa leen tàllal sama loxo si combat ak waa Paaleen. Surtout ma Paaleen, kër kilifa diine yëpp, lu ko daggee sëñ Cheikh Fall Mbor, sama sëriñ sëñ Xaadim, sëñ Bara, sëñ Ngunda. Waaw, xam nga, ñooñu ñëpp awma seen fay. Waaw, ku lu kuy Baye Fall daal, waa Paaleen yëpp maa leen tàllal sama loxo. Waaw, incha Allah si combat bi ñu jëm nii. Waaw.
Di nuyu nag sëñ Saliou Fall, maam Saliou.
Code 2 bi tam ñu siy wax code 2 bi, mbayaari.
Code 2 bi, ah.
Waaw, mbayaari.
Waaw.
Lu ñu ñeme teg rek nañ ko teg si combat bi. Waaw, moom Youssou Ndour mu ni géem jeex na.
Waaw.
Lu mu ñeme teg, bu ko neexee sañ teg suñu reliquat si combat bi.
Nee na gem jeex na.
Waaw, lu ko neex, non, géem musul jeex. Géem day daw rek, amul arrêt. Waaw, day ñoqali rek. Fu mu dal baax na.
Sama waa ji Issa Faye Baye Fall, ah, DG Faye oto, taalibi maam Saliou Fall, maa ngi koy bëggee di ko jaar, di nuyu grand Mbay depuis HLM, di nuyu ñëpp, di bëggee ñëpp, di nuyu Momo, yaakaar naa ne tey moo géré affaire yëpp, di leen jox rendez-vous ba beneen yoon, incha Allah rabbi, jërë ngeen jëf.
Sénégal ka fay kan ngi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandikoo.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.